Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Bëgg jàpp Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii ci li muy woo askanu Sénégal, non seulement moo gën ci askanu Sénégal, loolu ñëpp xam nañ ko, amul kenn ko koy sikki saaka. Waaye jikko yi muy woote woo moom Ousmane Sonko, jikko yooyu ci lañ yar képp kuy doomu Sénégal, ci jikko yooyu lañ la yar. Say waajur daj nañ ay coono pour nga baax, pour nga fekk, pour foo fekk alalu jàmbur nga ba ko fa, pour li ñëpp moom nga si séddale ko comme ni mu gën a mandoo. Loolu kilifa diine yi seen bopp nekk Sénégal ci lañ leen yar ñoom. Mais tey jii nii Ousmane Sonko ñu ngi ko jàpp, ay sàcc ñoo ko jàpp Ousmane Sonko, ay sàcc ak ay bandi ñoo ko jàpp, ay traître, ay warkat ñoo ko jàpp, bëgg koo rey. Ñëpp toog di ko seetaan, ñëpp toog di ko seetaan. Askanu Sénégal askan bu woyale lañu, c'est ça la vérité. Li may wax nag, man maa ngi ci digg bi, ci laa bokk parce que sénégalais laa. Askanu Sénégal ñun askan bi waye de lañu, dañoo waye di ñun. Ñun on mérite absolument rien du tout. Ñun li ñu mérité mooy tubaab bi ñëw dugg suñu biir dëkk comme ni mu ko yàgg defee rek, di ñu noot. Lu baax suñu réew yi tubaab bi jël ko dem jox ko ay doomam, ñun ñu toog, ñun loolu lañu mérité. Loolu tax Yàlla indi ñu doom bu mel ni Ousmane Sonko nga xamante ni moom la àdduna yëpp di jooy, moom la àdduna yëpp di wër. Doom bu bëgg réewam, doom bu jub, doom bu màndu, doom bu dëggu, doom bu am xam-xam, doom boo xamante ne nii am na yéene ci réewam. Moom la réew bu nekk di ñaan Yàlla may ñu ko ñun Sénégal. Ñun ñi nga xamante ni ñoo dàq woote woo mbaax ñun Sénégal, ñoo dàq woote woo njub ñun Sénégal, ñoo dàq woote woo ngor ñun Sénégal, ñoo dàq woote woo dignité yii may tudd nii Sénégal moo ko fi dàq woote woo ci àdduna. Tey jii nii il est Yàlla nattu leen ci loolu ñu daan woote woo ñoom Sénégal. Jikko yooyu noonu, Yàlla mën nañoo jëmmal ci benn waay koo xamante ne seen doom la, yéen a ko jur yar ko. Jikko yooyu nga doon bàqoo, mu indi jikko yooyu teg ko ci kaw, teg ko ci penc bi, nee leen kaa ñu dem, bu fekkee dëgg la nañ leen ànd ñu jëfee jikko yii. Loolu la Ousmane Sonko andi. Ngeen toog di ko seetaan, ay sàcc ak ay bandi ak ay góor jigéen séq ko bëgg koo rey. Yàlla nattu na leen yéen waa Sénégal. Li ñu doon woote woon ñoom yëpp yegg si nañ ci tey. Ñun dañuy xeex ak Macky Sall ba keroog ñu am ndam ci kawam, ndax dañuy am ndam ci kaw Macky Sall. Te le 17 bii lay commencé. Macky Sall xeex yi njëkk yëpp Ousmane Sonko nga doon xeexal ak waa Pastef. Man miy wax bokkuma Pastef de, sénégalais laa, gëm Ousmane Sonko, gëm li muy woote, ndax loolu la ma samay waajur yaree man, ndax ni ma samay waajur yaree man loolu laa gis ci Ousmane Sonko. Mooy lan? Mooy tey jii nii Ousmane Sonko tey bu ko neexoon tey yor 1000 milliards ci poosam di ko doxantoo, mais taw féexu askan bi jaral ko loolu. Ousmane Sonko laa leen wax, damay dem, je vais aller plus loin. Déglu leen bu baax a baax a baax, yéen laay waxal parce que ay sénégalais ngeen comme man, te li may wax nii yéen ngeen ko mën ngeen ko comprendre. Ousmane Sonko tey bu ko neexoon mu créé tarixa bu bees, xam ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen loolu? Tey Ousmane Sonko dayoo bi ko Yàlla may ci réew mi, bu woote woon tarixa bu bees am ay taalibe, xam ngeen loolu? Parce que li gën a néew Ousmane Sonko li ko Yàlla defal, li ko gën a néew nit am na ko fii créé tarixa, ngeen gis ko yéen ñëpp. Ubbi leen seen xel yi ngeen xool nit ñi, ubbi leen seen bët yi ngeen xool, ngeen ràññetle, ngeen ràññetle, ngeen ràññetle kan moo leen amul njëriñ ak kan moo leen amul njëriñ.